Aziz Diouf président HLM, Cheikh Sodida Lampe Peinture nee na mi ngi woo Cheikh Mbaye, Moustapha Diop Messi, Petit Deux Roues, Mame Éleveur Diatta ñi ngi nee na mi ngi woo Koumba Ndofène, Cheikh Sall borom HLM mi ngi woo Ousmane Ly Citizen, Issa Laye borom Xelkom mi ngi woo HLM 1 ba 6, Colobane Cité ak quartier yi la, quartier yi la.
Ba 6 maa ngi woo ñëpp. Non, des na, des na Modou, des na. Di woo Père Talla, di woo Jaata Jaata Bay.
Doy na, doy na, doy na.
Waaw, maa ngi woo Modou, sama benn papa muy père Modou Ndiaye.
Waaw,
Maa ngi koy woo si combat bu baax, moom suñu père bu baax. Di sant Assane Poro.
aja yox la jëli ko.
Waaw, di ñaanal la Eumeu Junior suba, yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, di sant Xaarim Diagne bu baax a baax a baax. Di ñaanal Jackson, sama mbokk, sama dëkkandoo, sama deret, sama frère.
Jaajëf.
Suba yàlla na ko yàlla may ndam incha allah.
Aja champion.
Modou, maa ngi woo gars yi may ñaanal, ku si mel ne waa Bambey, ba Ablaye Diop borom Laañaar, maa koy woo bu baax si combat bi. Di woo suñu Xaadim, di woo Makura Faye borom Bambey.
Baax na, du ma la wax dara.
Moo damay jàll di woo waa Casamance, waa Como, waa Tenduk, waa Conkesin, maa ngi woo ñëpp, waa Balingo. Yaa ngi dégg moo di woo waa Jemberin, yaa ngi dégg, di woo Saltige Wakam Padje, maa koy woo bu baax a baax si combat bi. Moo di woo Ndakaar yëpp si combat bi nag, dina combat bi Ndakaaru laa koy delloo njukkal incha allah.
Combat bi stop mbokk yi, mooy combat spécial bi. Balaa ñuy dem ci grand combat bi waxtaanee ko, Dame Sène mooy ñëw ak Bulldozer. Momo Ngom dugal leen Dame Sène ak Bulldozer. Bulldozer, Bulldozer gaawal. Sa paa bi moom tey ay xànc rek la la jox. Ah Bulldozer, Dame Sène mi, Dame Sène mi ay xànc daanu ko de, ay xànc, ay nappaate fii affaire yi ayat. Gaynde Njaay waaw. Ah dégguma de. Waaw waaw, macha allah, am na solo. Waa lii nag combat spécial la, damaa bëggoon ñu déglu leen ndax ñoom ñaar ñi nga ne ko lan waxaata li nga waxoon.
Ma ne ko wóor na yàlla maa la mën.
Gëmul luy wax sax.
Ah gëm ko
Gëmul luy wax sax.
Waaw Modou Mbaye, ginnaaw bi sant yàlla ñu ngi jóge si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, ma ñaanal sama yaay yàlla xaree ko si àjjana yi gën a kawe, ñaanal paa bi yàgg fekk njaboot gi, nuyu famille omarienne bi yëpp, nuyu Mariko gi ma jógee, di nuyu sama xarit Kalidou Pël ma àndal, di nuyu ñëpp.
gë ah mënoo commencé li nga yëgal. Amin amin. Aha Dame.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Laa hawla wala quwwata illaa billaahi aliyyil aziim. Di sant yàlla bu baax, di jël si yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, di nuyu waa Parcelles 1 26, di nuyu assistance bi nekk fii yëpp, di nuyu ko ci maire sama père Bagay, PDG Mansour Ba ak Fadam ak El Hadj Bour, di nuyu Eumeu Sène, di nuyu France, di ko nuyu sama adversaire, di ñaan jàmm.
Aha aha aja léegi le 3, le 3 la woon foo.
Waaw trois dina woon fa woon rek, man moom wax dëgg yàlla Dame Sène amul may xool li ma waxoon keroog laa koy waxaat.
Ah
Moom man ku ma laaj kan ngay bëre, su ma nee Dame Sène, yaa ngi dégg, maanaam ñi may laaj ñoom seen xel si Thiès ngay dem si tëggat pour ñoom tëggkat bi gaay bëre, dañu naan kon kooku day bëre, Dame Sène bii tëgg day bëre, man ngeen noo du moom, yaa ngi dégg.
waaw, kii ñëpp ko xam ngay leen sa yooyu ak ngay dof dof lu
Waa déglu ma wax rek, kii objectif am si làmb atteindre na ko, muy nekk si ginnaaw Modou Lo di forow, loolu nga bëggoon atteindre na ko, yaa ngi dégg. Làmb man si kanam ngay xool, man lijjantiwuma ku daanu, ku jóge see défaite, ku jóge see victoire, fu ma nga jàpp dama ngay daan.
Waaw bu avant tout damay dégg muy wax loolu lu bëri, xam naa damaa umpale, mais bu laajtee dinañ ko wax may kan, te xam na moom bu baax day dof doflu. Li ma warloog moom le 3 incha allah, fi mu nekk wax waratuma, ndax man lamb li lamb lamb
Dame Sène wax jee bëri rek, mais gis nga booy bi sifgee ba génn suñu diggante, li ma waxoon nga koy waxaat. Abit bu sifgee génn suñu diggante, fu ma jaaree say morom laa fa jaaree.
kii mooy kii coow la fi nekk, mais man ak moom bu ñu wéetee fu mu nekk taxaw fa lay taxaw,
Wuy ma Dame Sène man mbër bu ma toogoon ndigg ak baat maa nga mën,
yee.
mais tolloo ñu ndig ak baat man yow.
fu ma nga jàpp dama ngay daan, maa nga dàq bëre, maa nga ëpp doole, maa nga gën a nekk xale,
Damaa dégg mu ni su ma ko joxee dañ ko benn benn nga déglu ma, dama kaa dégg mu ni su ma ko joxee 1 million,
fu ma nga jàpp dama ngay duma, dama ngay daan. Man du ma benn benn nga teg yow, man damay ñëw jàpp la duma nga daan la ngaan ma benn benn.
dama ko dégg mu ni su ma ko joxee 1 million mu delloo ma 900 000 xaw ma, ma ne ko loolu du mat, boo bëgg mu la joxee 1 million nga delloo ma 1 million, man xam naa ne su ma la joxee doo ma delloo, amoo weccet.
Saa waay wax ji mun naa bëri rek, mais yow tàppen nga, da ngay yor si loolu gën nga wax, loolu gën nga wax, da ngay yor si, maa ngay xaar, maa ngay xaar, ñëwal yor nga xool, boo ñëwee yor yow di nga daj loo, yow di nga daj loo musa daj ci làmb, yow da ngaa bëri wax, Da nga bëri wax di wax.
Waaw tapet laa garaawul, mais le jour si incha allah xool dama ñëw ko xam nga dama yor si, ko xam nga dama yor si, xaaral yor bi dégg nga, xaaral yor bi, xaar ma dama yor si de, xaaral yor bi yow boo ma yebee nit ñi tax Yow doo góor sax.
Da nga bëri wax di wax. Yow di nga xam ne man ak yow ga.
Yow looy bañ laa la wax.
Yow di nga xam ne man ak yow ga Dame Sène.
Wax ma looy bañ nga ay lii.
Yow di nga xam ne man ak yow ga bu soobee Yàlla.
Yow wax ma looy bañ. Booy
Yow di nga xam ne man ak yow ga Dame Sène.
Maa ngi jégalu.
Yow boobu bi siflee di nga xam ne man ak yow ga.
Kii am na foo bëgg yóbbu sax, mais man nekk ma foofu.
Déedéet, doo leen fa dem. Ay
Bii paas fi nga nekk di wax ju bëri, wax da ngay wax ju bëri.
Man nekk ma foofu.
Ay sportif ngeen.
Dame Sène.
Man romb naa loolu ci làmb.
Dame Sène.
Ngeen.
Wax ji mën naa bëri nii si ay signature, wax ji mën naa bëri, mais gisoo bi siflee ba jël suñu diggante.
Coow lee bëri, mais Sama palmarèsam kenn du la xool.
Ma duma la daan Déggoo ma.
Ñi ma daan ñoo la gën a dansé fuuf.
Déggoo li ma la Waaye dimbali ma nga am ma gars yi.
Nag sa gars yi nekk sa ginnaaw.
Ba gars yi nekk sama ginnaaw wax man.
wi ma Ñi lay conseillé.
Man am nañu nekk sama ginnaaw.
Wi ma ñi lay conseillé, laaj leen bi ñëwee.
Yow nga ñi ngay conseillé.
Nee na ma yor, laaj leen ndax ma yoru.
Ñooñu bul lijjanti ñooñu.
Waa taxaw, laaj leen ndax man dama yoru.
Lijjanti ma ñu nekk sa ginnaaw.
Déggoo li ma la wax.
Dama nga ne lamb man ak yow ñooy bëre.
Laaj leen Lu fa indi Modou Lo kon?
Yaa bu sifee ma duma nga daan nga.
Lu fa indi Modou Lo?
Déggoo li ma la wax de.
Li ngeen di woon nekk sama ginnaaw.
Ak yow mooy Dama ne sa ab maanaam sa objectif yow nga atteindre.
Lu fa indi Modou Lo?
Mooy photo Modou Lo, loolu nga bëggoon.
Entraîné naa ko.
Def nga ko.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yow Tapet nga yow kan nga yow sama premier combat sa premier combat arène bi may bëri, premier combat yaa bëri spécial.
Parce que Garaawul, man maa ngi jiitu ci làmb, man Bëri mu 2016.
nekk fii di bëri, yow da ngaa yàgg. Eh, yaa ma mag fuuf.
Bu ñu génnoon 40 yi moom mag.
Déggoo lu ma barki Alxuraan Karim, Dame Sène yaa ma mag.
Bu sant Père Bécaye bu baax.
Yaa ma mag fuuf.
Amaana lamb ni mu demee la Modou. Lamb léegi lamb TikTok affaire yooyu, mais man du ma lamb di Coow TikTok amul.
Fu ma nga jàpp dama ngay daan.
Boy
Fu ma nga jàpp dama ngay daan. Maa nga dàq bëre, maa nga dàq xeex.
Lii nga jam.
Nekk xale.
Discours bi nga jam.
Aja, waaw, c'est bon, merci, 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 merci. Waa woote leen. Doo leen woote.
Wax ji mën naa bëri nii mais
Xam nga da ngeen dof dof, maa ngi yéen si mujjee des nag, man ak yéen la.
Fu ma la taxaw fa ngay taxaw laa la wax.
Gaan wooteel gaan.
Fu ma la taxaw fa ngay taxaw.
Dimanche yàlla na gaaw jot waay.
Waay Baye Cheikh, wooteel Baye.
Fu ma la taxaw fa ngay taxaw yow.
Dame Sène, xam nga sama yaay tere na ma li, sama yaay tere na ma ma dugg si diggante mbër yi bu ma buux yow tamit.
Dimanche bu jotee ma duma la daan nga yow.
Wooteel, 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 bàyyi bu woote. Acca, merci.
Modou Mbaye, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu assistance bi, di nuyu suñu papa.
Am teel waaw.
Mooy nuyu suñu papa bu baax a baax a baax, nga xamante ni moo fi nekkal CNG, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu ko bu baax, di nuyu promoteur bi Mansour, di nuyu Père Bour, xam nga Faram, Père Bekaay ak ñaari champion yi, maa ngi di nuyu bu baax a baax.
Ñu dem ci liste bi,
di ñaanal ñëpp jàmm. Ak ñëpp ki fi toog rek maa ngi ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax baax, nga ñibbi si jàmm, yegg si jàmm, parce que tey signature ñoom Ada Fass dañoo am suñu benn boy bu naan Modou Lo Diaye rek, boo xamante ni waa Dakar yi dañ koo xaañ xeer si bopp, mu nekkoon dans le commande, xam nga am kii bu metti, ñu ngi koy ñaanal yàgg tan bu baax a baax a baax. Sama maa ngi woo bu baax a baax combat bi, maa ngi si woo sama papa Ndiogu Sow, famille omarienne bi, maa ngi siy woo bu baax a baax a baax a baax. Baye Jiri Mbacke bëggam réegi réegi, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Baye Jiri Mbacke bëggam réegi réegi, maa ngi koy woo. Xam nga Waagi Diouf Bodian DG Port, maa ngi koy woo si gàmb ji bu baax a baax a baax. Ahmadou Bamba Sey suma mag, xam nga di woo Taw Moto, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Kanji production maa ngi koy woo. Xam nga di nuyu Daouda Mbow NVA, As Ndaw Ndukumaan maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, ak suma gannaaw suma mag Moussa Ndaw douanier, Paul douanier, Pape Matar Pénitence, ah Mohamed Sofia borom idéal capillaire, maa ngi koy woo si gàmb ji bu baax a baax a baax. Père Khadim Mbaye, Badou Dia, Pape Diagne, kii nu mu tudd Papa Dieye Sène, maa ngi koy woo bu baax a baax, sama Papa Dieye Sène, woo naa ko si gàmb ji bu baax a baax a baax. Monsieur le maire Bigal Diatta, maire Kër Massar, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Monsieur le maire.